Non, loolu moom moo ko wax, nit ñëpp di ko dégg.
Pour fay. Loolu fédération la. Loolu du moom.
Moom moo ko wax.
Loolu du moom. Du moom.
Mais ñoom leeral nañ ko ne sax diggeewuñu combat, manifestation lañ ngi diggee.
Loolu la.
Combat bay mujj. Ci nga làmb.
Moom nag nee na combat ngeen diggante ak moom, loolu la war a gis.
Non, day wax diggeewuñu ak moom, ñun signé wuñu ak moom dara. D'ailleurs sax d'ailleurs contrat bi ñu signé ak moom ak contrat bi ñu signé ak CNG yëpp jox nañ ko suñu avocat.
Parce que tey jii non. Père Max Père Max, tey jii pour wane li ma wax ni yanuwul maanaam, tey jii boo bàyyi woon ba heure combat bi jot, ñaari mbër yi dugg si fédération tey jii da leen di amaan,
Waaw.
Waaw.
parce que pourtant ñëw nañ def si làmb ji. Buñ bàyyi ba heure làmb ji rek ñu ñëw rek su ko rek bëre, parce que spectacle la.
Léegi xaaral ma dolli leen mu gën a xóot.
Waaw.
Bu dee combat rek la, na ñaari mbër yi rek ñëw boo mu am public, ndax public bi fayoon na.
Waaw, bu dee les combat la bëgg wax nga ñu huis clos ko, ñoom ñaar ñu ñëw bëri.
Combat la bokk ñu de ñu di wuy ko ñoom laa waaw.
Non, grand grand.
Non, bu dee combat rek ci non, léegi du am ñaari mbër yi ñoo ñëw.
Loolu la wax, nee na moom gisul combat.
Léegi du am neuf combat, nee na combat léegi
Pape Abdou
Waaw.
xoola neuf mbër yi bëre woon, 18 yi fay nañ leen le mardi.
Fall loolu la wax.
Tey ñoom ya lépp Siteu ñëw rek ak stafam, Papa Sow ñu stafam ak ñeenti arbitre yi rek ak Pape de Fall.
Moom promoteur.
Léegi bu mu am seetaan ñu bëre ñu jeex ak CNG supervisé ko.
Loolu sax xam loolu sax da dul c'est de l'utopie.
Non, c'est juste pour weddi waxam boobu rek,
Pour wan ne waaw.
Loolu c'est de l'utopie, loolu sax mënul nekk.
pour waxam boobu waaw.
Gis nga, il faut que ñu respecte man et encore une fois li may wax ni ça n'engage que moi. Waxuma ci turu kenn nag. Gis nga, il faut que loolu lii yëpp fédération daf ko war a légiférer. Dañ ko war a bind ne lii bu amee nii lañ koy doxalee. Ay texte la war a doon.
Waaye surtout.
Ay texte la war a doon. Problème yi dañ ko war a romb. Mais dafa am leen loo xamante ni tey jii mbëri, mais mbëri ak làmb ak ni mu mel, ku xam làmb ni mu mel. Tey jii boo ko tëggaatoon tamit, tey jii mbëri làmb yi dañuy dem, mbëri dañuy dem seen ay sëriñ, dañuy organiser seen regroupement, dañuy organiser, ils s'organisent, ils vont dépenser assez d'argent. Te ñoom ñaar, li ma waxoon sànq rek, ku leen jurul yërëm leen, parce que tey jii
Yërëmoo 3 ans moom bëri na.
Mais maxu affaire dafa gën a xóot foofu. Li président du CNG wax tey ci sunu journal sunu làmb, daf na ñetti camp yi nañu toog waxtaan, ku ne ñu seet sa intérêt, promoteur intérêt bi génn perte tout le monde.
Moom kay perte du.
Wax bi sax la xel nanguwul.
mais lenn tamit
Li ci des mooy ñi yore seen àq ñoom Papa Sow la ak Siteu, nan leen fay, remplir na seen contrat.
wax dëgg yàlla
Promoteur bi nag benn faveur rek, benn avantage rek lañ ko mën a jox bala ñoo waxaat beneen combat bi ak beneen promoteur. Moom mën na cee wax ak moom
Mën nañ ko
man
bu ñu nangoo fayaat,
ngeen def ko, ngeen def ko favori.
d'accord naa, man d'accord naa lenn sax, gis nga lenn waaw.
parce que li ngay wax ñoom loolu la ñu bëgg. Yëg promoteur bi yëkkatiwaat dara jox ñu ñu continuer, contrat bi jeex na,
Loolu jeex na, kon waa jeex na. Xam lenn mën naa nekk promoteur bi tamit, pour dire vrai ni mën nañ ko accorder lenn tamit, parce que tamit sonn na ci, daw na ci moom, saa bu ñu annulé moom it sonn na ci.
contrat bi moo jeex.
Mbëri ci boppam, loolu waxtaan la rek. Mbëri ci boppam, parce que texte si boppam sax daf ko waroon a gis nga, la nature a horreur du vide, ni ma ko waxoon sànq, texte yi daf ko waroon bind ne bés bu ñu demee ba nga xam ne dem nañ bay waaje ba nit ñi ko entrée yi commencé na am ñaari mbër yi, parce que loolu sport la, parfois nit dina blessure am wala catastrophe, ñaan ma ko yàlla, catastrophe naturelle am,
Ay lu ne am. Blessure daal leen loolu, c'est vrai, waaw. Keroog rek match Atalanta Villarreal bi noonu la, neige bi moo wàcc, mënuñu jouer, ñu annulé match bi.
mënuñu jouer. Mais loolu ci boppam, loolu CNG bi daf ko waroon defaraat.
Loolu dafay am, ce sont des faits.
Xam nga bu ko defee, bu defar que ne le combat sera réorganisé, ñu jox priorité à l'organisateur, au promoteur, parce que tey jii dans les mêmes conditions tey CNG, man su waxoon loolu, man na d'accord naa, même su fekkee ñeneen d'accord, bu ñu ne woon qu'on réorganise le combat dans les mêmes conditions, maanaam li ñu leen fayoon lañ leen di fayaat, li ñu leen fayoon, parce que perte moom tamit perte na, parce que te li perte du mbëree ko perte loo xam li ko perte loo peut-être que mooy Covid bi, organiser salaam ba mu des 2 jours ñu reporté ko, dafa métti tamit ci promoteur defaat
Wala une semaine même.
Mais métti lim perte rek mooy xëy na publicité yam defoon.
yi mu defoon. Waaw, loolu la, ça c'est
Mais promoteur mbër mi gën a perte, moom joxaatuñ ko dara te dañ ko ne cas de force majeure la deux fois
waaw, moo tax ma ne la nañ leen
Ñoom ba tey ni seen
dara joxuñu leen dara.
promoteur bi non mën na réorganiser CNG, parce que su doon boxe nag, bon, maa ngi jégalu, dafa doon sport boo xam ne dama koy suivre régulièrement.
seen reliquat yi.
Bu doon boxe mooy li ma la wax sànq da, te loolu il faut que ñu régler ko, père, xam nga.
Mais est-ce que ñoom père, ñoom camp Siteu ak Papa Sow du ñëw toog ak Pape Abdou CNG ngeen waxtaan? Parce que dossier bi mën na dem fu ne, parce que bu bañee moom su bañee, Pape Abdou bu bañee, Siteu bañ, Papa Sow bañ, lii ci yoon lay mujj.
Non, ñoom loolu la ñu bëgg mardi. Non, d'ailleurs suba waaw Non, ci lañ jëm.
Te loolu après kenn du waay.
Suñ ko bañee suba waat nañ ñu mardi suba 11h bee man la woon le président Cheikh Niang, Siteu ak Djili, mais bii suba la man la ak président bi Cheikh Niang à 11h ci CNG.
Siteu.
Te wóor na ma ne a xam naa staff Pape Abdou Fall bi dinañ ñëw, mais ñun avant booba tey déposé nañ suñu lettre CNG wane ne combat bi jeex na.
Ok.
Xanaa ku bëgg a tëggaat combat, dañuy waxaale beneen contrat. Mais bii jeex na tey, déposé nañ avant rencontre suba gi.
D'accord.
Suñ bañee loolu nag, dëkk bi dëkk yoon la.
Waaw, loolu
Bi yoon moom nee CNG ñu xañ, bii CNG rek duñu xañ.
Kon nees jotul woon jël reliquat am ci combat boobu.
Jëlul. Nees CNG ñu xañ ñu toog. Siteu CNG rek duñu xañ ñu toog. Bu ñu CNG bëggee xañ, danañ dem ci yoon.
Ndax day amaat yeneen ak yeneen.
Non, parce que dañ bañ mu continuer.
Waaye.
C'est ça.
Te xel nangu ko, teg nekkul ci benn texte.
Te
Bii yoon duñu nangu CNG rek xañ ñu, ñu rester les bras croisés, duñ ko nangu.
Ndax 25 millions moom bëri na.
Dañuy dem ci yoon. Bu dul 25 millions àq ak yelleef, même les 10 000 francs.
Waaye.
Même les 10 000 francs, ndax règlement ñu tënk. Siteu 3 ans ngi tukkiwul te day def MMA, yeneen discipline, contrat bi moo ko téye, mënul dem respecter contrat. Beneen report bi mu mën a damay dem, dama ko ne mënul ne sous contrat nga ne. Kon respecté nañ. Léegi nag suñ àq jooju lañ dul nangu ñuy néewal doole te dëkk bi di dëkk yoon. Siteu mënul woon tëkki, mënul woon cumul de contrat, dañ koy tere.
Léegi.
Mënul woon a signé waat te parewul ci combat bii.
Même bu dul signé, ñun nii taskatu xibaar yi sax, Pape Abdou, pour nga jot ci ñoom mbëri, c'est tout un problème.
Kon jeex na. Tere ko ñëpp.
Kon contrat bi Jeex na, tere ko ñëpp.
Soo waxee mu ne sous contrat la ne, même boo soxlaa pour jël.
Foog man maay xool ku muy waxal.
Kon loolu xel nanguwu ko.
Loolu moo ci ne, waay.
Duñ ko nangu.
Jeex na.
Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba.
Man de yaakaar
Yeneen menaces yi xale yi def nag, xam nga dañoo xër ci Siteu, mais waxuñu kenn muy woo papa.
Ça, il faut l'éviter.
Pa Abdou Fall di ko wax naka sa dul noonu.
Ça, il faut l'éviter.
Ndax man li coow liy bëri, cër laa ko jox, waaye nag ni ma bañee sama mbër tooñ ni laay bañee ñu tooñ ko.
Loolu Siteu na génn wax sax, waay.
Ku ko tooñ damay défendre ay intérêt.
Siteu tamit, Siteu tamit
Duma ko
Siteu na génn wax ak supporter
Siteu tamit am na leen lu mu wax loo xamante ni loolu tamit kenn nit mënu ci ànd ak moom. Mooy ne je pense que dafa mer. Bon, xam naa ko ku booy Booy bi yaru la ci loolu.
Yaru la.
C'est pas à lui li Père Max di wax ni loolooy yoon.
Di décider ba xam dina bëreeg Papa Sow ou pas.
Non, c'est pas à lui. Non, waxuma la sax di décider, c'est pas à lui dem kër père kër Pa Abdou Fall ne ko da ñuy fay sama 20 000.
Abdou Fall.
Waaw, loolu sax dama indi tuuti leeral.
Waaw.
Presse bi dañoo doy waar.
Waaw.
Loolu sorti la ci defoon ak Leewtoo moom Ndeye Mbàkke.
Waaw.
Mu ne bu ñu Père Max moom la ñuy déglu. Bu ne ñu demal, danañ dem, dinañu fay. Sunu làmb def bindaat ko. Booba laa ko ne génnal ci yooyu, bu ci waxati. Mais tey boo seetaanee da nga mel ni dafa waxtaan ak sunu làmb encore te demeewul noonu. Xool lii raatal titre Léegi laa loolu la ñu reprendre.
Li mu waxoon leen lañ reprendre. Moom dëkk bi am na yoon.
Waaw.
Bu dee joxuñu ko.
Loolu la ñu léegi nag day mel day continuer di wax. Moo tax Pape Abdou bi mu waxee Aziz Gueye woo ma, ma ne ko non, lii raatal li mu waxoon ci Leewtoo la ñu reprendre. Tey nag leeral nañ, protéger nañ seen bopp. Suñu Père Max yebale bi def defuñ ko à la une, danañ dem rek te man duma leen yebal ñuy dem foofu. Mais loolu lañ def pour jaay seen journal.
Kilifa nga,
C'est vrai.
Waaw, loolu lañ def pour jaay seen journal.
Loolu la, loolu yëfi presse la.
Waaw, yëfi presse la.
Dëgg la.
Waaw, xam nga dañuy defar waaye léeg-léeg ñu yàq nag.
C'est vrai.
Dañuy defar, Non, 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 dañuy defar mais léeg-léeg ñu yàq.
Des fois moom phrase yeeg nuñ koy bindee nit ki. Loolu mën na mën na mën na yàq.
Mais de toute façon,
Waaw.